يقيني إلى الجنة بما ليس يهمد. رسول كريم بي لنا زار أحمد.
Waaw, mën naa daan kii bi.
الحمد لله الذي جازي من أحسن بالخير
Day jege.
الحمد لله.
Léegi su jegee dañuy continuer yeneen
2, 3, 4, 4.
Ah.
من أحسن بالخير والمفازي.
Bàyyi daal jëlal. Yaa sa pax mi gàttul. Pax mi daa gàtt. Day xool ba koy dugg ci biir.
Waaye lii moom mooy féete kaw.
Waaw, baax na. Waaw, laajal Karim, baax na. Waaw, bismillah, yow la ñuy déglu.
Bu ko jigee nii rek, kon ndox mi, bu ndox mi sennee rek dafay kii.
Da koy tooyal.
Waaw, maanaam jarul muy nekk ci suufu goutte à goutte.
Waaw.
Ci wet gi lay nekk. Waaw, ci wet gi.
Waaye ci jamono yi bu ñu ko defee nii kon da nga ko boole moom.
Waaw, fi ne nii buñ ubbee kii daal di am ndox.
Ah, am na ci yoo xam ne sax moo gën a tooy de moom fii waaw, yi gën a nekkoon ci suuf. Kon nii lay mel kay.
Ma ne ko moom. Écoute de.
Sëriñ Moussa.
Waaw.
Ñu ngi ci kër Sëriñ Tuubaa bi ci liggéey bi, nu mu demee fii tey?
Waaw, fii de moom xanaa santaat Serigne Touba Xaadimu Rasuul mi nga xam ne mooy sunu yaakaar tey ak ëllëg, moom mi nga xam ne moo ne woon waqat yi xawaay jël si na daamu fii xidmati wa hablahu maaraamu, di ko santati bu baax ci tedd gi. Tey itam taw féex am na, ndax li tax mu am mooy sahru Ramadan mubarak, 18 fan tey jii. Démb la woon bis bi nga xam ne mooy yow ma badarul kubra, muy xeexu badar, muy 17 fan. Tey jii nag mooy 18. Ñu ñëw fii ci kër Serigne Touba ngir jëmbat toolub Serigne Touba bi nga xamante ni lépp lu fi ñore dañ ko yóbbu ci dëkk bu sell boobu di nga xamante ni mooy Touba, jox ko Cheikh Mouhamadul Mountakha xalifatul am li tariqatil muridiyya. Taalibe yëpp nag ñi ngi fi, bi ñu xëyee ñëw nañ ngir liggéeyal Serigne Touba mi nga xam ni Tuubaa li abdin muridin saadixin lahumoo bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaati. Amul mag mi, amul ndaw ñi, ñëpp ko war a ñaqal. Moo tax bi ñu xëyee ànd nañu ak sunu baay yi, sunu nijaay yi, sunu mag ñi ñëpp ak sunu rakk yi nekk fii nga xamante ni sunu yaakaar jëpp fii la nekk, muy Serigne Touba mi nga xamante ni maanaam mooy borom kër gi ñu ko fi liggéeyal. Waaye nag Serigne Cheikh it ñi ngi santaat Serigne Touba bu baax, ndax it wax dëgg Yàlla am na loo xam ni ku ko yëkkati woon sunu maam yi di leen ko laaj dina leen jaaxal lool. Mooy réew yi nga xam ne ay réew yu tugal lañu, muy réew yu tubaab, ñu jàppan sunu yaakaar ji andi ko ci réew yu tubaab yi, lu ne ñu def ko ko te musuñoo am ci moom ndam, te moom yoru dara lu dul xalima ak daa di tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Tey nag ay taalibeem ñëwoon fii ci Italie gi dafi bàyyil Serigne Touba ab tool. Loolu daal kiimaan la gu réy goo xamante ni Serigne Touba daal lim ni woon daan ma joobe dinaa wër addina bi daal moom mooy lii. Waaye ñi ngi santaat Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér ak njabootug Serigne Touba gépp, di ko ñaanal ki nga xamante mooy Serigne Cheikhouna Mbacké Touba Rimini. Ñi ngi ci njiwum xaal mi, nekk ci njiwum li nga xamante ni mooy bisaab bi. Gis nga ko nii, bisaab bi muy loo xamante ni ñi ngi koy jë pour ji ci suuf si. Ñi nga xamante ni maanaam dañuy soxla lu demee ni bëgg a jëkk ak la ca aju ak di xooj bisaab di ko naan pour ñi nga xam dañoo tooy. Yooyu yëpp daal tawféex la joo xam ne daal santaat nañ Serigne Touba sant goo xamante ni am na tàmbali waaye amul ab yowukaay. Kon daal Moussa Niang fii ci Touba Rimini di àddoo fii ci kër Cheikhul Khadim, tool baa ngi noonu, Serigne Cheikh dana duggoon leen image yi. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, jërë ngeen jëf.